Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Ngir ñu barkeelu ci kàddu yi gàtt lay doon, daal di koy jébbal kàddu bi. Moom teewaayam daanaka teewaayu sëriñ bi. Kon ñoo ngi koy nuyu di ko siyaare bu baax, di siyaare suñu nijaay yi ñuy waxtaan sànq, siyaare suñu jëwriñ Lamine Camara, ku ne xam taxawaayam ci daara ji ak ni muy taaralee suñuy jotaay. Ndax ñoom Yàlla dafa dogal ñu jiitu ñu ci pays bi di ay mag, ànd ak ñun jiite ñu fare ñu ginnaaw di saytu liggéey bi. Ñoom buñ doon teew suñu jotaay dañ naan jotaayu xale la rek, mag mën na ca bañ a gis bopp. Te fi ñuy waxee ci mbaaxu suñu borom, mag soxla na ko, ndaw soxla na ko. Kon ñoom seen teewaay rek dafay taaral suñuy jotaay ba mag ñi xam ne ci lañ bokk. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, tey ñaan Yàlla na ko Yàlla yàggal. Di siyaare mboolem mbokk taalibe yi fi teew ak képp kuy dégg rajo ci dëkkandoo yi ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax a baax a baax. Di siyaare itam ki nga xam ne moo waral jotaay bi, muy suñu jóori Bakary, di suñu magu daara, wax dëgg Yàlla di ko bari njariñ lool. Loolu mën nañu koo seedeel ay mbokkam, te loolu mën naa ne ci turu jëwriñ fii sax lañ koy waxal. Bakary ku ko xam-xam ko ci social, waaw, ku mën a taxawu doomu aadama la, ku mën a sonn ngir doomu aadama la. Ku mel noonu nag di naan bay ci sa wewu tànk, bu sa waajur wàccee defal ko lu mel ni dafa jaar. Dafa bokk ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne nit ki bu demee yowmal xiyaam nekk barsàq, jëfam dagg na ba mu des ñett. Bokk na ca ya nga xam ne mën naa nekk ay tuyaaba fekk ko fam ne mooy mu am doom ju baax jum fi bàyyi, doom jooju di ko ñaanal, te mooy lu mel nii rek. Wala jataay bu jàpp la, jataay bu ama am solo la, jataay la boo xam ne doom bu ne war na koo bàyyi xel digganteem ak ay waajuram. Ñun suñu mboolaay mooy suñu société sénégalaise dañoo yaree noo xam ne dafa mel ni waajur li mu seq ak doom mooy yar ko ba mu mën dara, su ko defee mu koy mënal. Fii lañ yem ak suñu waajur. Da ngay nekk ndaw doo mën dara, waajur toppatoo la, yar la, dugal la l'école, bu jaree fay mu fay. Boo jógee ci école bi élémentaire am sa entrée en sixième, dugg CM, bu jaree fay mu fay, nekk ci di góorgóorlu ak yow ba nga am sa BFEM, mu wéyal góorgóorlu ba nga am sa baccalauréat, dem université tàmbalee laal dara, ci ngay tàmbali sax léeg-léeg di ko am loo koy xaar Yàlla. Boo demee ba am liggéey yi, daanaka liggéey sax sa waajur rek mooy da lay taxawu ba nga mën dara di ko mënal. Léeg-léeg nag doom fa nga koy taxawoo ba muy mën dara, léeg-léeg waajur day dem. Am na waajur boo xam ne bi muy indi doomam ci la dem, baaxoon naa am rawatina ci jigéen ñi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam fekk fi baayam, fekk fi baayam ci kaw suuf. Yonent bi njëkk muy juddu, waajuram bu góor wàcc na liggéey. Bi muy am at yu néew, waajuram bu jigéen wàcc na liggéey. Te daa mel ni ñun Sénégal boo seetloo ni ñuy yaree, daa mel ni ñun waajur yi dañuy fekkee suñ njëriñu doom di ko xaarit nag, léeg-léeg ñu yàkkamti ko sax, ba tax na doom yi dugg ci tóoni doonu ngir loola, yàkkamtee teral waajur. Te waajur lan mooy tere ne li ci jiitu mooy defar sa bopp, defar sa jikko. Waajur wu kenn kalaamewul, waajur woo xam ne saa bu tëddee nelaw yandoor nga xam ne doomam mi ci njub, mi ci lu Yàlla gërëm, kenn du ko yéene ko sa doom lii mu def wala lii mu wax. Teraanga ji jiitu ci doom ju war a defar ay waajuram doomam, te du ñu ci yar nag. Li ëpp ci li ñuy yar rek mooy xëccoo rek. Sa doomu baay yaa ngi fi, buum la raw. Sa doomu baay yaa ngi fi, buñ la jëkk am nangam. Bu ngeen demee ca école ba fa lay tàmbalee. Bi ngay nekk ndaw ci la ñuy dugal sa bopp ne bu mu la raw. Kalaam ba sax sa doomu baay bu la rawee boo xam ne dana doy waar. Gis nga ëppalante boobu moom ngeen di dundaat ci biir kër. Mu mën a jur noonu lool. Wala daan naa wax bu yàgg ne Sénégal ngay gis kër yu taaru, waaye kër boo xam ne làmb nga ci biir, boo xamee dana tàng jër. La na koy tàngal Jikko lañ bàyyiwul xel, defaru lañ bàyyiwul xel, diine lañ bàyyiwul xel. Nañ gëstu taarix njaboot yi nga xam ne dañ leen yar ci diine, defar seen jikko, doomu bàyyi nan lañ meloon. Te bu ñu nee Cheikh Anta Gaawaan, ñëpp xam ne rakk Sëñ Tuubaa, waaye ndax ñoo bokk ndey ak baay? Baay lañ bokk. Maam Cheikh Ibrahima Mbacke mi ngay dégg, moom Sëñ Tuubaa baay lañ bokk. Sëñ Massamba mi ngay dégg, moom Sëñ Tuubaa baay lañ bokk. Waaye xoolal nit ñi mel, la na ko def, diine ko def. Te ñun bu ñuy yar suñu njaboot, daanaka diine dañ ko ci bëgg a teg te fële. Su ko defee nag yar leen yaru tubaab, tubaab nag li mu xam bopp sa bopp, faale ko sama boppam ndey baay, sama yoon nekk. Loolu jur noonu boo xam ne bañante boo xam ne kéemtaan la. La na ko def mooy diine ci boppam lañ ci naaw. Moo tax tamit monsieur Moussa Touré loolu lay faral di wax, nee na boo yaree sa doom ci diine, dana la teg ba teg la foo xam ne bu la fa tegu toon kenn du ko yar. Boo yaree sa soxna ci diine, dana la teg ba teg la foo xam ne bu la fa tegu toon kenn du ko yedd. Mën na laa jox sa cër de, mën na laa fonk de, mën na laa tarbiya de, waaye nag boo ko yaree ci diine, ànd ak moom ci diine, dana ca dolli loo xam ne bu ko ca dolli wutoo kenn du ko yedd. Mooy la maam Cheikh Fall waxoon ne topp naa Sëñ Tuubaa na ma ko war a toppee ba dolli ca loo xam ne ku ca dolli wax dara da nga cee loroo, waaye doo ci jëriñoo. Loolu yar njaboot gi ci diine moo leen ciy dimbali. Mooy tax sax yow waajur yi, sa njariñ du raw sa doom, sa doom yi njariñam du la raw. Waaye bu ne da ngaa waajal sa doom ngir bés bu màggee mën dara, tabax kër dugal la, jënd oto dugal la, yóbbu la màkk, léegi bu la ko fekkul nag te mën la nga ñàkk a fekk. Bari na doom yoo xam ne bi ñu am 10 at la seen waajur dem. Sëñ Tuubaa mii tey daanaka wax nañu muy toll ci 10 at ak tuuti ci la waajur wu jigéen jiitu. Kooku bu doon waajur bi waajalu ko ci yar, waajal ko ci diine, te di nga dégg Maam Jaara doo ko dégg. Te xoolal soxna si tey teraanga ji ko Yàlla defal. Soxna Jaara bi muy génn àdduna ci 33 at la toll, te képp ko sàllawu ñëpp Maam Jaara ngay dégg, maam maam maam, ndax doom yi mu indi kese. Waaye at yi dund dem néew na ku ko dund dégg maam. Moo tax ñu war a bàyyi xel yar suñuy njaboot ci diine. Bu la Yàlla nattoo nag yaroo leen ci diine, ñoom ñu am xelu la leen raw ci diine, ñu bëgg koo dabaatal, faaw dinañ seeti ku baax ku leen baaxal. Loolu mooy sëriñ bu mat sëriñ. Moo tax lislaam daf ñoo indil yuy kar doomu aadama ngir mën koo defar. Mi ngi war a jiitu ci waajur wi. Waajur wu ne lii sa sas mooy defar sa bopp, nekk ca loola, nekk ca loola ba Yàlla may la soxna. Bu fekkee defar na ngeen ñaar ñuy defaru ànd ngir lu defaru bàyyi ko ci yéen. Waaye boo defaroo soxna si defaruwul, yow nag li war a jiitu ci saw sas mooy defaral soxna si, ndax mooy tool bi nga xam ne gàncax gi nga yor ci nga koy ji. Gàncax gi bu baaxee te tool bi baaxut, ndax lu baax dana ca juddoo? Gàncax gee war a njëkk a baax mooy yow njëkk a defar sa bopp. Benn waaye dafa am doom mu fer rek, mu indi ko sëriñam ne ko mu defaru laa bëgg. Sëñ bi ne ko da ngaa yéex a ñëw. Mu ne ko moo ne daa fer rek mu indi ko. Mu ne ko mooy yéex ji. Mu ne ko xanaa daa waroon a judd rek mu indi ko. Mu ne ko loolu sax boo ko defoon yéex. Mu ne kon moo war a def? Mu ne ko sa bopp nga waroon a defar ba mel na nga war a mel. Soxna si bu ñëwee nga yar ko ci, yore ko ci, lu ca juddoo ñu am ci yaakaar. Kon sax li jiitu mooy defaral sa bopp, tàggat sa bopp. Boo defaral sa bopp, ku ñëw nga ànd ak moom ci defaru booba, lu ca bàyyi ko nag mu ne fa dana yomb lool. Waaye dafa bëri yoo xam ne yeewuñ ñu ci, yeewuñ ñu ci. Li ñuy gis mooy nañ lekk, nañ naan, ut fuñ tëdd. Fekk na li ngay lekk ka naan dafay jeexital ci sa jëf, di jeexital ci sa dundin, di jeexital ci sa jikko. Kul ma shi'ta taf'al mislahu wa xayru ma shi'ta fa shaklu. Sëñ Tuubaa nee na lekkal lu la neex, li nga nekk ngay jëf. Àndal ak ku la soob, koo àndal nuru ko. Wala tubaab ne wax ma kan ngay àndal, ma daal di lay wax kan nga doon yow. Kon ki ngay àndal dafay jeexital ci yow. Te boo seetloo ëppalante bi ci kaw suuf kéemtaan la, Yàllaa ko tudd sax ci Alxuraan: alhaakumu takaasuru hattaa zurtumul maqaabira kallaa sawfa ta'lamuun summa kallaa sawfa ta'lamuun kallaa law ta'lamuun ilmal yaqiin la tarawunnal jahiim. Nit ñi dañuy ëppalante di ëppalante ba tàbbi ci biir bàmmeel. Bu jëm yi tàbbee ci biir bàmmeel, bàmmeel ya na muy demee sax ëppalante mën na caa am. Bàyyam xabroom du gën a rafet sama xabru baay, soxna si xabroom du gën a rafet sama xabru soxna. Yu doy doy Yoo xam ne ëpp la ak warante daraja ban solo la. Nit bu xoolee njëlbéenam xool mu jël, war naa xam ne kuy ëppalante looy daw bay daanu amul solo bi. Dana faral di wax ne doomu aadama bu jëfandikoo xelam dina xam ne li fi nekk lépp lépp moo ko fi def, mooy courant bi ko maas ba mu mën fee nekk. Loo gis mu nekk fi rek yaa ko fi def, boo fi bàyyi ko lépp bàyyi ko. Misaal bi ci gën a jege mooy boo nelawee rek, waxuma boo deewee de, mais nit bu nelawee ku fi def. Wolof dane ku nelaw fàtte ay borom, waaye du ay borom rek lay fàtte. Kii nelaw ñoo ko am soxna lu muy wax, ana njaboot bi lu muy wax, moom kay bu yeewoo da koy yeewaat, waaye ba muy nelaw fàtte na lépp. Kon kay moo leen fi indi, moo leen fiy jëlee. Tubaab li ñuy wax juróomi sens yi mooy sa juróomi yëgukaay yi: dégg gi, gis gi, ak xenk gi, ak làmmiñ bi, li nga xam ne moom la mën a yëg ci cat la, ak boo lambee daj. Gis nga juróom yi fu mu jóge ci yow dara du ci def. Xataa Yàlla sax, xataa Yàlla sax ku déggul, gisul, lambul daj, bu xencoo dara du ko xeeñ, bu ñemee dara du ko sax. Ana Yàlla ci bopp? Ana yonent bi saa sallam? Ana ndox? Ana lekk ak naan? Dara du fi ne. Kon yaa fi ne di yëg yooya, nekkoo fi yooyu mënatuloo ne yëg, moo tax yëg-yëg yooyu dañuy delloo ci Yàlla. Suba loo dégg-dégg ci sa borom, loo xool gis ci sa borom, loo làmb daj ci Yàlla, kooku day dem ba jaamu Yàlla am du am àq. Duggoo ci jàkka ji ngir jaamu, ndax jëmatoo jàkka yow. Da ngay dem ba sa lépp dafay tege ci lu sa borom gërëm, boo wéetee ak boo wéetalikoo, sa biir ak sa biti. Fii nag dafa laaj màgg boo xam ne doomu aadama bi daf koy màgg diggante ba borom soo koy mën a àgg. Màgg boobu bu amul nag, su boobaa ci fi ngay tourné mooy ëppalante, du ma raw, saaga na ma ma fayu, dafa iñaan, dama koy iñaane, soxorante yu doy doy waar yoo xam ne taxutoon sa borom wàcce ci kaw suuf. Waaye bu doomu aadama xam ne ba màgg nag, dana dem ba mën nga koo dóor di xaar mu fay te du fayu, parce que yow yaa dóor, waaye moom gisul ne yow yaa dóor. Bu gisul ne yow yaa dóor nag du fayu. Loolu mooy ki dem ba àgg ci benn niveau, moo la ñuy wax ne ki la tooñ di xaar nga fayu, fayu woo, da ngaa yor beneen doole boo xam ne moom xamul doole boobu. Li ne dañuy jàpp ne sa faiblesse la, dama ko toroxal, waaye amul fit, amul fulla. Fekk ne waa ji yor na doole boo xam ne yow yoroo ko yow, te doole boobu moo gënoon ci yow, boo ko amoon kon doo ko tooñ. Dañu faral di wax naan nit dafa war a fexee defar boppam, defar boppam ba nga xam ne bu nit ñëwee safaanam moom daf koo am, dafa am safaan, lebal la safaan, waaye yow defar nga sa bopp ba safaan boo koy delloo amoo ko yow. Kon da ngay jéggi ci barab koo xam ne mënu la faa fekk, ndax bu la ko fekkoon moom du tooñ, du lebale safaan. Te gis nga doomu aadama bu yeewoo wala dafay wax ne àq du yàq, waaye saa bu dalee di nga xam ne dal. Doomu aadama ni mu war di xëyee ci daw xàq kenn kattanam, waaye dafay fekk mu yeewu ci ñàkk bu ci ñàkkaa yeewu mooy tax mën naa leb ne safaan, wax safaan, jëf safaan, yéene nit lu bon, te xamul ne wolof gis nga lépp la ko nee na yéene lépp la borom a cay fanaan. Da ko wax rek sànni, mën na ko bañ a jëfee sax, waaye doomu aadama bàyyee xel loola du fi lebal kenn safaan, du fi wax kenn safaan. Sëñ Tuubaa daa mos a bàyyi ko ci jàkka ji suba teel rek jubali ca daara ja. Bi demee ca daara ja fekk fa ndongo yi ne leen bëgg ngeen tur, ñu ne ko bëgg nañ tur kay, daal di jege si, yaakaar ne lu ñuy bind la, mi ngi mel ni ñaan bu ñu leen bëgg a jox rek ci tur, ñu jege si. Sëñ Tuubaa ne leen bul yéene kenn lu bon, bul wax kenn lu bon, bul def kenn lu bon. Su boobaa lu waay yëkkati rek nee na ca moom lay dellu. Li kay mooy tur biir, ñàkk yéene kenn lu bon, ñàkk wax kenn lu bon, ñàkk def kenn lu bon. Loolu da lay setal, day tax jëfante woo kenn loo xam ne Yàlla mën na la koo nattoo yow, muy lu lay fayee. Moo tax góor Yàlla ne saa bu leen dara dalaan, li ñuy njëkk a xalaat mooy lan lañ def Yàlla ba lii dikkante. Kii dundee noo xam ne nag waxul kenn safaan, yéenewu ko ko, defu ko ko, kooku lu ko dikkal lu mu diis diis ci moom dana mujj woyof, ndax day xam ne leblewul safaan ba Yàlla du ko ko fay. Kon Yàlla bëgg a yokk maqaamaam, yokk darajaam bu ëllëgee, moo tax mu teg ko nii. Moo tax dundam yëpp sant Yàlla lay def, du jàmbat dara, lépp la koy sante boromam, ndax xam ne lii ko Yàlla teg du wute dafa am kum jëw fële wala kum rambaaje fële wala kum yéene lu bon ba yéene jooju këpp ci kawam. Lii mooy ak defaroo, lii mooy ak mbaax. Te doomu aadama ni muy xëyee di wuti alal, nu ko raw foofu la waroon a xëyee di wuti lu Nii mooy defar bi, ndax loolu mooy tax dundam neex. Waaye boo yaakaaree ne wuti xaalis, wuti soxna, tabaxi kër mooy neexal sa dund, gis nga yooyu ngay wuti lii xajamal sa dund ci lay juddoo. Soxna si ngay indi mu la jël lu wécc, oto bi ngay indi muy paan ak a paan ak sonn. Li ñuy nekk ci benn sëriñ nee daa fee rek nga waa ji fasal ko paan bu bëri, fekk boobu oto bi la bëggoon a suul ndax la jël bu ko la jël. Li ngay wuti yaakaar ne mooy faj sa bànneex, mooy neexal sa àdduna, boo wanee ginnaaw Yàlla yooyoo koy mujj xajama. Ndax Yàlla suñu borom moo wax ne bu ngeen ma kàcc ci seen dund, ma kàcc leen yéen ci seen dund yéen. Wala takunu kallazina nasullaha fa ansaahum anfusahum ulaa'ika humul faasiquun. Te Yàlla mu wax dara du dindi. Bu leen mel ni ñi fàtte Yàlla, bu ngeen fàtte Yàlla, Yàlla fàtte loo leen seen bopp. Kon kay nit mi ngi fàttali koo boppam, nit mi nga xamee boppam ci fàttali bu muy fàttali ko borom ak dellu bi muy dellu ci borom. Waaye gis nga ko muy dund fii faale woo Yàlla, Yàlla da lay fexe ba yow sa bopp réer la, doo fi defal sa bopp dara, da nga koo xamul nag. Dama koy misaal lu bari, oto ak borom, oto ak borom. Borom oto bi bu fàttee boppam, bu oto bi soxlaa ndox mu jox ko, bu soxlaa essence mu jox ko, bu soxlaa huile mu jox ko, bu soxlaa vidange mu vidé, te moom lekkul naanu. Loolu jarul laaj, dafa jaawale boppam oto bi rek. Ndax loo bëgg bëgg oto bi, sa bopp moo gën a oto bi. Oto bi sax boo koy sàmm ko toppatoo ngir yow la rek, sa confort, bëgg yow gën a jekk oto bi moo tax di ko sàmm. Bu gasoil bi waaj a jeex nga dem station duy gasoil, parce que lu tax da ngaa bëgg boo ko nee demal mu dem. Kon kay sa bopp ngay jéem a neexal oto bi kese, li ngay def ci oto bi yëpp sa bopp nga koy neexalal. Kon kay bu topp oto bi fàtte sa bopp. Nit nag dafay sàggan ba topp bagaasu àdduna yi di ko dawal suba ngoon guddeeg bëccëg ba far fàtte boppam moom. Julliwul, woorul, tuddul Yàlla, fàttalikuwul boromam, te moo ne teraanga ji nekkee ci kaw suuf lépp Yàllaa ko ko jox. Kii ku ko gën a goree lii ñun suñuy jëflante nangu wuñ ko. Waajur boo xam ne sa doom du wax lu nga gërëm, loo gërëm, du def loo gërëm, pour foo mu jëm moom. Wax nga ne ko demal ma def. Soxna soo xam ne du def li nga bëgg, du ko wax, fan ngeen di mujj? Demal ma def. Ba ci suñu matériel yii, bépp téléphone boo xam ne fan ngaa woote nanguwul, bëgg ngaa décroché mu bañ, tactile bi yàqu, fu ngeen di mujj? Tàqali ko réparateur rek. Ngir lan? Muy topp say ndigal, di war ginnaaw say tere, ndax yaa ko moom, da nga cee def xaalis jënd ko. Bu la nangu la topp rek nga seeti ko la ko réparé. Léegi yow xalaatal sa diggante sa borom, ndax yow réparé nga sa bopp ba Yàlla mi la moom li mu yittewoo ci yow yëpp yaa koy def. Ak buñ bëggee réparé suñu bopp ba mën a sax fi suñu borom gërëm, fan la ñuy réparé? Bari na kuy yóbbu otoom bu paan, fekk ne moo gën a paan oto bi moom. Loolu waxuma sax baatin, waaye saayir saayir. Am na koo xam ne yóbbu na otoom ngir ñu saafara ko, yóbbu na portable ngir ñu saafara ko, fekk moom mi ngi jàngoro ji muy sooxaale ju mu yëgul. Bu ko yëgee nu muy def? Dem docteur moom it saafara ko. Ndax ñee ni ñu leen di réparé, yow tam noonu lañ la war a réparé. Su ko defee ñu gën a jekku sa jëmm ji, gën a jekku sa yaram bi. Niki noonu itam noonu la doomu aadama war a réparé xolam ba génnee rëy, génnee kañaan, génnee bokkaale Yàlla, génnee réere Yàlla, génnee gisal, génnee lépp lu Yàlla gërëmul. Waaye nag fan lañ koy opéré ak kan mooy docteur bi koy def? Mooy sëriñ bu ma sëriñ. Moo tax ñu ak ci tarixa yi, tarixa yi du yaama neex, tarixa yi du ëppalante maa gën sëriñ. Boo gënee sëriñ yi, am na ku la gënul sëriñ te dee dem sawar. Am na ñu fekkee yonent bi jamono, ñu ne topp nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam te topp war a def, fan lañ mujj? Texee di. Te mboolem sëriñ booy dégg ci réew mi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sëriñam. Mboolem sëriñ booy dégg ci réew mi bii, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sëriñam. Am na koo xam ne yonent bi sëriñam, ñu bokkoon jamono, mu dee dem sawara. Lan moo ko waral? Wala dañoo yaakaar ne ku Sëñ Tuubaa di sa sëriñ rek, wala nga ne Cheikh Tidiane mooy sama sëriñ, Abdou Khadre Jilaani texe, daa mun leen sëriñoo. Li lay sëriñoo nag, boo ko toppee def ko, boo ko toppee wax ko, boo ko toppee dundee ko, yow maa fi am boo ko fa soxla sax ngir ku la ramb, ndax lu baax képp nga nekkee ci kaw suuf. Boo demee yow maa fi am doo am benn jafe-jafe. Waaye ñun ni ñuy jàppee suñuy sëriñ moo doy waar. Ni koy jàppee mooy bu la wooyee màggal nga ñëw, bu la wooyee cant nga ñëw, waaye bu la joxee wir nga wir, bu teree safaan doo bàyyi safaan.
Yow ni nga toppee sëñ bi bu yomal xeex boo texee texee bu la def yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi ko toppoon texe di la ko yóbbee, defal defoo, bàyyi bàyyi woo. Te nañ ko nag ñun ñi nga xam ne aju nañ ci tarixa, boo dee tijaan wala ngay murit, sëriñ bi nga xam ne moom nga sëriñoo, lan la digle, lan la tere, lan la gërëm, lan la gërëmul, yow boo ci toll ndax gëstu ba ko ba xam ko sax ci lim digle woon ginnaaw lim tere, ndax yaa ngi koy def. Man jàpp naa ne bu doon def nañ ko dëgg-dëgg, am na werante tarixa, maa la gën sëriñ, nangam ak nangam, sëñ bee garaaw, diw ne nangam, ku ne jàpp ne sa mbër moom du moromu mbëru jàmbur. Ban solo la rëy sëriñ? Maam Cheikh Fall nee na rëy jëf moo ko gën, te sëriñ bu rëyee dafa war a feeñ ci sa jëf, feeñ ci sa jikko, feeñ ci sa jëfande, feeñ ci sa dundin. Waaye xoolal réew mi ni mu yàqu ci ay jikko, te koo laaj ba xam am nga sëriñ, mu ne am naa sëriñ. Loolu xam nga lu muy nuroo? Ñëpp feebar, te koo laaj mu ne la am naa docteur. Bu ñu amee docteur te wér kay, docteur yi ñoo ñu war a faj, dañoo war a wér péng mu firndeel ne am nañ docteur yu mat docteur. Bu ñu amee sëriñ yu mat sëriñ, li koy firndeel mooy dañoo war a jub, am yar, am teggi, nekk ñoo xam ne ñu sell, nangoo jaamu Yàlla te Yàlla suñu borom képp tax. Waaye werante suba ngoon, guddeeg bëccëg, sàgganee ndigal suñu borom, sàngara su ñëw jeex, tuxum lu bon mi koo ko nag ci réew mi kéemaan la. Bis bu set tës am lu mu wax, bis bu set xalaat am lu mu wax, te mbooleem ñi koy wax ay jullit la ñuy woote woo. L'islam fu mu jaar ñoom? Ay nit tarixa la ñuy faral di woote woo, ñoom seen tarixa lu mu def ci ñoom? Ku ne war naa toog càmbar boppam, tarixa bi nga xam ne jaral na ma sama bakkan, lan laa ci jëlee? Ma loo ci jëlee? Te loo ci jëlee lu gën a bëgg Yàlla, gën a jublu sa borom, gën a dégmal luy fay ngërëmal Yàlla, jëlee nga ci loo xam ne borom taxu ko war a woote. Boo demee ci Faakatullah, Seydi Hadji Malick dane fa turqu kulluhum ila rahmaani muusilatu ma ila jaani. Seydi Hadji Malick nee na mbooleem tarixa yi leen tax a jóg mooy àggale jaam bi ci Yàlla. Boo demee ci Masaalikul Jinaan, loolu ngay fekk Sëñ Tuubaa wax ko, tarixa yi yoon la wu jëm ci Yàlla, boo ci sóoboo da nga war a àgg ci Yàlla, ñëpp am nga sëriñ bu mat sëriñ. Ba àggee ci Yàlla jóge ci yu bari, àgg ci Yàlla bu amee rëy mënta am, ngistal mënta am, soxor mënta am, iñaan mënta am, bokkaale Yàlla mënta am. Ndax ak nga àgg suñu borom moo lay musal ci yooyu leen. Waaye bu àgg amul rek, werante, ëppante daraja, jaayante maanaam lu ne mën naa am, ndax da ngay boole yu baax ak yu bon. Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne ku dégmal seytaane ñu tàqali koog yow, ku jëm ci Yàlla bokk seytaane ñu tàqali koog yow, waaye ku dégmal Yàlla ñu ànd ak yow. Kon Yàlla suñu borom moo ko ñor, ca la woote, ku ko wuy si ca la jëm ak yow. Te nii ko Sëñ Tuubaa defee, moo noonu la ko Seex defee, noonu la ko Xaadir Jilaan defee. Kon ñoom buñ leen topp dëgg dëgg topp, ñun ñëpp ci pencam Yàlla la ñuy daje. Fan war a daje di boo ko doon misaal, misaal bu leer, mi ngi mel ni ñu daje ci gaar bi rek, daje ci gaar bi, bis yaa ngi taxaw, bis yi nag kasa fañ jëm mooy ci Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Buñ nekkee ci biir gaar bi nag naan sama oto gën a gaaw, sama oto gën a baax, maa la gën chauffeur, nangam ak nangam, te yow bis bi ñëw la coppet yóbbu la ci Yàlla, gaawaayu bis baax gën kaa baax chauffeur baax nangam, yow loo ci xam? Du moom lañ koy bàkkoo. Demuñ ci tarixa yi pour des ci gaar bi, dañoo dem ci tarixa yi ngir dugg ci oto yi nga xam ne fañ ñuy yóbbu moo ci suñ borom subhanahu wa taala. Boo demee ba àgg nag, gis nga doo tam naan oto bee gaaw moo nag, déedéet, borom dëkk bi ngay fexe am ngërëmam. Ñi àgg ci Yàlla am ngërëmal borom dëkk bi mooy seen pas-pas. Waaye sëriñ bee fi raw, amul morom, moo nangam nangam, jaru ko. Mën nga koo sant ko gërëm nag, ne ko jërëjëf, ndax moo defar sa diggante ak sa borom. Waaye boo koo werantee wala commercé ko wala jaay maanaam, xalaatoo ko sax, ndax du ko neex te yow sax waru laa neex. Sëñ Tuubaa bi muy lim góor Yàlla ci Masaalikul Jinaan daf ne jamaa Allah bi yawmal xiyaam, ñii bu yawmal xiyaam Yàlla ma Yàlla boole ñoom, parce que lu tax? Ñoo bokk pas-pas, ñoo bokk kilifa, ñi bokk kilifa ay waaye lañu doon. Kan moo sëñ bi mooy saa sala ñun ñoo yëgul rek, ñun ñi bokkul tarixa yi teewul ay mbokk lañ ci Yàlla, ay mbokk lañ ci diine, ñoo bokk lislaam. Te lislaam bu fekkee ñoo ko bokk, jullit bu ne am nga war ci bokk jullit la. Mais kéemaan la, dafa mel ni tarixa yi moom ay diine lañ, ay diine fekk diine ji genn diine muy diine lislaam. Tarixa dañoo ñëw pour dimbali jullit ñi ngir ñu gën a jekku lislaam ci defar seeni pas-pas, defar seeni xol. Yonent bi li matoon a wax, wax na ko, li matoon Jottali na ko. Dafa am loo xam ne dafa aaje saafonte te jëmm yonent bi duñ ko fi fekk, ndax mi ngi génn àdduna 632 ci saayir, waaye nag leeram gi tey la gën a jolli. Saxaaba yi dafa am luñ jëlee ci moom loo xam ne li leen ko may mooy saafonte jëmm yonent bi saa sallam. Loolu nag bi yonent bi dem ci jëmmam jooju leen am na mbaax boobu ak leer boobu ci ñun ko def ba nga xam ne boo saafonteeg ñoom, saafonteeg yonent bi lan la waroon a jural, saafonteeg ñii dana koy jural. Moo tax jóg tarixa yi nga saafonteeg sëriñ si, jaxasoo ñoom, ñu def ci yow loo xam ne boo fekk yonent bi loolu lay def ci yow. Boo ko fekkul nag, li ngay mën a jëfandikoo ci bi mooy li nga fekk ci téere yi. Boo yemee ci li nga fekk ci téere yi, la nga xam ne saafonte moo koy jur, doo ko laal, doo ko jege, te loolu baatin la. Ku mel ne Abdou Khadre Jilaani, Yàlla xamal ko loolu, mu ne gaa yi, gaa yi leen, indiwuma ci diine lu bees, indiwul julli bu bees, indiwul alxuraan bu bees. Lan la indi mooy defar yonent bi saa sallam defaroon saxaaba yi ci tàggat leen, yar leen, defar leen biir ak biti. Loolu képp képp nga fi fekkul yonent bi Yàlla may ko xam-xam boobu, boo ko jegee mu def ko ci yow. Sëñ Tuubaa def loola, Cheikh Tidiane def loola. Kon kay ñun buñ toppoon suñu sëriñ soosu leen bañ defaru, bëggante daa war a mën a am, soppante mën a am, ku ne yéene sa morom li nga yéene sa bopp, ni ko saa sallam waxee woon daa war a mën a am. Waaye defar boobu bu amul, iñaanante, soxorante, maa fi raw, am koo xam ne keroog caabi àjjana bu kee ñëwee du dugg. Loolu ngay gis werante benn sëriñ boo xam ne kii man la, dafa dem ba yenn ci télé yi sax di exploité loolu ngir seen volet commercial. Fiñ la dem nga ñëw dàq sa sëriñ, woyofal sëriñu jàmbur, bu ëllëgee fa ngay dëjj ci yow, yëkkati la, indi yow ba nga doon gaarawaale mu ñëw toog, loolu yëkkati woon moom mu suul ko. Ban njariñ la? Gis nga ñi ñuy faral di waxtaanal ci télé sàngam, mais ñoo ñuy waxtaanal ci yeneen télé, ci ngay xaar bu ñëw télé sàngam waxtaanal la. Am na télé boo xam ne ay bis bu nekk ma ngi koy waxtaan. Bu dee waxtaanal képp moo la ñor te Yàlla rek tax, doo ko topp bopp, doo ko seetaan. Waaye am na koo xam ne moom bés bu ma demee ñu bare bare bari xaar ko. Xam nga lu tax? Ëppalante daraja, ëppalante yëkkati su sëriñ, nangam ak nangam. Su ko defee ñun ñu dem nag sot tarixa yi, li la ñu wooyoo, li la ñu wooyoo. Dafa xam ne dëgg Yàlla rek tax. Turuqu suufi yi buñ ci duggoon dëgg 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 dund ko, yëkkati sa bopp yëkkati sa sëriñ amul, bokku ci. Yëkkati sa bopp, maa mel nii wala maa mel naa, bokku ci. Dama ci mu xool bu baax li nga dégg Sëñ Tuubaa wax: duuna daawi wa inkaari maqamaati al ilmu siimatuhu wal xilmu daydanuhu duuna daawi wa inkaari maqamaati. Duñ woote benn maqaam. Tamit Cheikh Moussa dafay waxtaane lu bari wa annahum afsaqul fusaaqi kullihim, dañuy jàpp ne kuy kàccoor ñoo la gën a kàccoor, te kuy baax ñoo la gën a baax. Waaye seen baax gi dafa ànd ak wàccee seen bopp ak suufee seen bopp. Yow ñu nga bëgg a ñëw di nga ko yëkkati, di nga ko màggal. Ñoo xam ne ni ñuy yëkkatee seen bopp, fa ñuy jaar ba Yàlla gërëm leen, ñoo ko xam. Waaye yow boo ñëwee di leen tay, su ko defee ku dul ñoom nga toroxal, gott ko, dóor ci suuf, nga yaakaar dana neex sëñ bi, du ko neex. Ku yaakaar di yëkkati Sëñ Tuubaa ba toroxal Cheikh Tidiane ba Abdou Khadre Jilaani neex na Sëñ Tuubaa, da ngay nax sa bopp. Ku yaakaar di yëkkati Cheikh Tidiane ba ko toroxal Sëñ Tuubaa, suufee ko, mu neex Cheikh Tidiane, da ngay nax sa bopp. Ca ñoom ñëpp ñoom xel nangu ko, xel nangu ko. Ñun ñi rek suñ diggante mel na noo xam ne ku bëgg a yëkkati jibi bu ko da ngay suufee sëñ, boo yaakaar dana neex jibi, da ngay nax sa bopp. Boo bëggee yëkkati jibi ba da ngay woyofal, non, loolu xel nangu ko. Kon kay nañ xool góor Yàlla yi ñoom. Say xarit ngeen bokk benn waajur mu leen nàmpal ba ngeen mel ni ngeen war a mel, kenn ku ne ñu ber la li ci yow nga di ko jàllale. Am ci yow nag ku xër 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 ba ko laa yëkkati ba toroxal koo xam ne yéen a bokk benn ndey benn baay, da ngeen bëggante. Loolu ku yeewu doo ko def, ndax lépp luy naqari sa sëriñ te nga bëgg sa ngërëmal sëriñ da nga koy daw. Ku yaakaar ne yëkkati sëriñ bi nag suufee moromi sëriñam neex na sëriñ bi, da ngay naq ko. Ñàkk yeewu rek. Moo tax sang bi daan wax ne jaahil mënta tagg. Tagg ki ko mën mooy borom xam-xam. Ku amul xam-xam buy tagg dana tagg ba toroxal sëriñ bi te du ko yëg. Ndax place boo xam ne kenn ciy toog te moom sëriñ bi xam na place bi kan ko moom, boo bëggee yëkkati sëriñ bi ne ko tay ko teg ko ca place ba, dana bañ, du ko nangu. Dana léeg-léeg ñu tagg waaye ba dugal ko foofu, tagg sa waay ba jël place Yàlla solo ko ko ba mu mat sëkk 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 sëkk, sa waay du ko sol, te yow boo amoon xam-xam doo ko def, ndax mi ngi bàyyi xel diggante sama borom. Moo tax gëstu xam-xam.
Fexee dolleeku ci biir ci biti lu mat a def la, ndax bis bii ñuy def nii di ko defal suñu waajur, Yàlla ñaani àgg ci moom, kenn du ci mucc, kenn du ci mucc. Dañu faral wax ne nit mooy ki nga xam ne lu dee képp lay dundee tey bañ a dee la. Doomu aadama li ko fi téye muy dund mën nga ne lekk ak naan ca la. Ku bàyyi lekk ab diir bu yàgg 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 moom yaa ngi defal sa bopp moom. Te xoolal li ngay lekk lépp dañ koy rey ba noppi soog lay jox nga jëfandikoo. Bi nga juddoo ba léegi ñaataa dee ngir yow? Yow na gën a dee, doo dee mu ngir kenn. Boo dee ngir kenn du baax bi. Faaw ma benn waay mën na may wax ne ma àdduna li ko yàq mooy dee, ma ne ko déedéet, moo ko defar, moo ko defar. Nañ xalaat aadama bi léegi bu doon ñëpp a ngi fi, mën ngaa bëgg a dem ci embouteillage doomu aadama mooy
Récemment am na 108 milliards de morts àdduna rek.
Dëgg
Depuis ba Yàlla bindee àdduna ba léegi.
Waaw, 108 milliards de morts, 108 milliards yooyu bu doon kenn demul, ñu nekk cent nangam milliards ci kaw suuf. Boo bëggee lekk, sa morom gën laa xiif, sa da ngeen ko xëccoo bi. Waaye ñiy dem nag dañuy bàyyi place bi ñuy ñëw, waaye dara lu soxal nag dina Yàlla suñu borom xale yi ko nag weesu na ko. Lu mu def def gaa gën, lu mu deful ñàkk gaa defu gën. Su boobaa nag boo ko yëgee xam ne Yàlla képp ay def, dara du la naqari. Ñiy dem ñooy jàppandalal ñiy ñëw seen dund. Loolu nag bu ko doon bàyyi xel ci infrastructure yi ni ñu koy defee, di ko bàyyee xel noonu ci wàllu jikko, kon àdduna day gën a neex. Mais dañ koy yemale ci tabax rek tabax. Xam nga bu doon yow kese la, kër goo xam ne dana am 100 ans, jarul ko koy tabax. Ndax kër boo ci dëkkee 20 ans, 30 ans bari na. Li ci ëpp ku dëkk ci kër 40 ans, 50 ans, boo xasee moom kër gi da ko génn. Boo ko bëgg a génn, Yàlla rey la nga génn. Waaye yaa ngi bàyyi xel sa njaboot ci kër, yaa ngi bàyyi xel sa njaboot ci suuf. Ñu ci bare bare ci képp la ñam ak seen njaboot ak xaalis bi ko fi bàyyi rek. Waaye nag bàyyi xel jikko, bàyyi xel jom, bàyyi xel ngor. Jikko yooyu mooy tax loo leen fi bàyyi ci alal, bu ñëwee pour ko ñoom yokkaat ko. Xoolal murid yi ñuy doxee, mag ñi jumaa jiñ tabax mooy Njaaréem. Sëñ Tuubaa bi mu demee, sëñ Moodu Mustafaa wutu ko, jumaa jiñ tabax mooy Jumaay Tuubaa. Gis nga ko ba noppi sàmmaale jumaay Njaaréem ba tey jii mi ngi fi gën a taaru yi nag. Doomi sëñ Tuubaa biñ jeexee ci kaw suuf, sët yi jumaa jiñ tabax mooy Masaalikul Jinaan, gën a taaral Tuubaa, sàmmaat Njaaréem ba tey. Loolu mooy luy dund di gën a jëm kanam. Lana tax pas-pas ba tabaxoon jumaay Njaaréem mi ngi fi ba tey. Yàlla na Yàlla boole suñu sàmm pas-pas boobu ba ñu bokk ci mariirandoo yi nga xam ne lijjantiwuñ pas-pas bu tabax jumaa jooju ci jamono jooju, rawatina ci jamono colonisation. Pas-pas la, dañu Sëñ Tuubaa dafa tabax nit ñi, soo koy tabax kër yi, soo koy tabax jumaa yi. Nit ñi ngay njëkk a defar, ñu defar leneen. Mais tey dañuy bëgg a defar jamono, bàyyi nit ñi. Boo defaree jamono bàyyi nit ñi, nit ñi yàq jamono. Moo tax gis nga ko, tey la tali yi gën a bëri, tey la hôpital yi gën a bëri, tey la kër yi gën a yaatu, gratte-ciel yeeg nangam ak nangam. Waaye tey la nit ñi gën a bon, parce que dañuy tabax jamono ba noppi fàtte ki nga xam ne moom la Yàlla dénk jamono, muy nit. Nit ñi ñoo koy tabax. Te daa mel ni ñi ngànk àddina seen pas-pas mooy tabax nit ñi fekk ci loxol Yàlla, màpp lay def. Moo tax ñoom réewu tubaab yi ñoo ñëpp jafe-jafe, ñoo gën a wéri di tey. Jëru yaa ngi koy leeral léegi, seen tawat ya fa ne ci xeeti jàngoro, jikko yu bon leen ko yóbbee, xeetu xalaat buñ yaakaar ne neex na bakkan rek ñu bëgg cee béer, te bakkan luñ sant jëmmi doomu aadama kenn ci la koy xiirtal. Koo xam ne day lekk ba suur, naan ba màndi, di sëy lu bëri, foo ko fekk tawat rek. Su tubaab daan na dendale ñaari baat yi, rek lu bari, ràgg lu bari rek. Te fi ñu jàpp nañ ne boo jekkoo àdduna, lekkal ba suur, loo bëgg a lekk lekkal, loo bëgg a naan naanal, foo bëgg a dem demal, loo bëgg a def defal. Léegi ñu ne fii lañ ko denc, amul ko def na ñëw, boo fi defee doo fi def du am njëriñ. Waaye li la Yàlla wax defal nga def, li la Yàlla wax bàyyi nga bàyyi, dund bu toll woo ngi nii. Nee na ku ko def kon ndax yéen xayra tay ba kii la ñuy dund dund te mooy kii xool ni Yàlla bëggee mbir yi mu defee ko noonu. Te xoolal jamono ni Yàlla bëggee mbir yi day mel ni safaan ba, maanaam contraire ba ci la ñuy xiirtal jamono. Jigéen ak góor ñooy sëy, gars yi ne jigéen ñi ànd leen, góor ñi ànd leen. Loolu bu fekkoon noonu la jamono ba kuy judd, kuy judd ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu bëree bëri yoo xam ne dañuy xool lislaam ni ko tëralee, jigéen ñi futteeku leen def ci publicité boo xam ne kéemtaan. Boo futtee sa yaram nag, su ko defee góor ñi sàggan ñu gën a naka la gis benn jigéen kilifa gu ñëw ba koo jox ko loxo, mu ne ko sama diine dama koy aaye. Mu ne ko sa diine ma su ma tax du la ko aaye.
Mu ne ko yow ko la joxoon tàngal boo xam ne dañ koo muur ak tàngal boo xam ne muuruñ ko, booy jël? Mën naa tontu. C'est ça, tàngal bu ubbi ku la ko ne dagg doo ko téye. L'islam nag fonk jigéen daal mu tàng loo koy cëram daa xam ci mën a juddoo. Waaye société occidentale am nañ yaram boo xam ne kéemtaan la moo ñu dal ñu ci ñoom, yaakaar nañ ne ñoom niñ xalaatee baax, niñ gisee baax, fekk ne déedéet, mën nañoo gisee bu baax te ñun niñ gisee baax gën fuuf ñoom niñ gisee. Ñoom bu ñu indee seen gis-gis, ñun ñu indi dañu indi suñu gis-gis gaaral leen ko, te su ko dañu xam ne suñu gis-gis moo gën fuuf ñoom seen gis-gis. Société boo xam ne dañu ci tegu muy dara, te waa ji wax nga ne ko waxoo dëgg, lu jàpp li ci ñoom. Waaye fii yar nañu yar boo xam ne waxuma sax bi diine ñëwee, waaye ñëpp diine am na luñ tëggee suñu mboolaay, suñu société boo xam ne daanaka jikko moom tubaarkàlla doo ci naaw kenn. Ñu xëy nag tubaab bi ak suñu indi ñu jikko yoo xam ne baaxoo wuñ ko moom, l'islam ñëw dale ko ci yar ñu yar boo xam ne buñ ko dundee dëgg-dëgg doo am yaram ci kanam kenn, kenn koy complexe ci digg sa diggante du am, du naar bi du tubaab diine la ciy dimbali. Ndax fi nga teg sa dund dana leer ne moo gën fi ko tubaab teg, moo gën fi ko naar teg. Naar nag bu wëlbati ko l'islam mu dund ko, tubaab dund l'islam, yow nga dund l'islam ciir ciir, jikko ju mat sëkk, defar bu mat sëkk, baax bu mat sëkk, ba doo ñee kenn am naka la. Lii kese Yàlla ci Yàlla doole defal tawfiix, saxal ñu fi te loolu mi ngi juddoo ci biñ duggee ci daara jii daje sang bi Cheikh Moussa Touré. Te loolu ndaw lu ne war na ko bàyyi xel. Dund lu gàtt la, dund lu gàtt la, te nee nañ dund li muy gàtt gàtt, li nga fiy nekk man moo ko gën a néew. Boo dundee 50 ans, jàppal ne 10 ans yu njëkk yi, 15 ans yi, daanaka ci tàggatu nga nekkoon. Tàggatu rek, jàng toog, jàng taxaw, jàng dox, tàmbalee xalaat, ut xam-xam. Lii mën na laa jëlal 10 at ak lu toog. Boo demee ba man dara nag, fii lay waxee ne doomu aadama boo demee ba man dara, mën a xalaat, mën a génn sa kër, dellu si waat ci biir kër gi ci doo réer. Gis nga xale yu ndaw yi, ndax dañu leen bàyyi ñu génn ñoom kese? Doom joo xam ne 5 at, 6, 7, 8, xalaatoo ko, ndax bu génne mën naa bañ a dellu si, day réer, xelam àggagul fu muy xam ne buntu kër gi ba boo ko yóbbu woon fu mel ni rond point bële RTS mu dellu si waat ci biir kër gi, xelam àggagul foofa. Te xel ne bés bu àggee ci mën a dem Tamba dellu si waat, mën a dem Touba dellu si waat, xamal ne yenu nga responsabilité boo xam ne foo ko natt weesu na ko, te ci nga war a tabax loo xam ne moom ngay dundee àddina, dundee ko yombal xel. Kooku nag buy yàq tempsam ci ay mbóosóor yoo xam ne mu di ci yendu, di ci fanaan ci caaxaan boo xam ne valeur dund la xam. Da ngay dem hôpital, boo bëggee xam valeur dund, da ngay dem hôpital wala nga dem almeer. Boo demee hôpital gis ka nga xam ne tànkam mënatu koo teg ci suuf, li fekk taxawuñ ko, bu bëggee noyyi ña ko romp lomp ay rapport yoo xam ne ci lay jaar ngir noyyi. Ñoom ñoo xam valeur noyyi ak valeur am wér-gu-yaram. Ña ko gën a xamaat nag mooy ña nekk ba sax, waaye nag ku ci nekk woon lu baax, ah, lu lay jël, c'est ça. Kon bi ngay dund ci ngay teel a yeewu, wala ci lañ lay yee nag, wala nga uti ku la yee ba nga jël ko dund teg ko foo xam ne bés boo ko ñàkkee doo ko rëccu, wala rëccu ko du metti lool. Waaye nekk fi wér gu yaram, nekk fi di ndaw am kàttan, te wér gu yaram ngeen ndaw lekk kàttan nga investir ko ci loo xam ne ay mbugal képp da lay jural yow maa xam te nga sawar ci. Lii lu ko gën a yéeme amul. Te yow maa xam kenn du am lay, Yàlla moo ko wante boppam, jàkka ji amul fay, sëriñ bi nga xam ne moo mat sëriñ mën a tar génn yóbbu ko ci Yàlla amul fay, yow lay neex nga àddiyaa ko, boo ko amul du la ko laaj, jàppandal boppam. Waaye xoolal mooy Yàlla, ku la ci woo danaa la nangam ngay fay, nga ñëw ànd ni mooy suñu borom. Su ko defee buñ paree nag ku ne dellu, te moo ne doomu aadama yi dañ koy def, nangu ko lool. Yàlla nañ ko natoo, Yàlla nañ ci Yàlla musal ñu. Fexe ba li Yàlla gërëm ci biir ak ci biti nekk suñu dund ñu tànn ko, doo ñee kenn, du àdduna du àllaaxira. C'est ça. Su ko defee fii la ñuy tënkee kàddu gi, di jégalu bu baax ci xaabaabal bi, di ñaanal suñu waajur ci bàyyi ko, Yàlla ko Yàlla yërëm te jéggal ko, dafa nekk gën a ko fuuf ci mu bàyyi ko, ca nañ ci yaakaar ne nag ci daraja laa ilaaha illallaah, barke Cheikh Moussa. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.